La woon, ndaxte bu ñëwee dafay daal di dëpp wan ñu ginnaaw ba ñu maase ko ba pare mu daal di dem yoonam. Donc Ndeye Khady Ndiaye nee na moom depuis 2019 Ousmane Sonko mu ngi ñëw ci moom, jouru tabaski sax la njëkkee ñëw ci moom. Donc musu ko wan kanam bu ñàkk fayda, musu ko wax lenn, da daan ñëw maase wu wala dem. Nee na jour bi mu fay njëkk a ñëw sax dafa mel ni salle sport la jóge woon, ñëw maase wu daal di ñibbi. Ndeye Khady nee na moom ak ku tudd Fatou moo daan maase ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko balaa sax Adji Sarr di ñëw ci salon bi, ndax nee na Adji Sarr daawoon na dem feneen daan fa liggéeyee, liggéey na ci ñaari institut balaa muy ñëw ci moom. Donc 2019 bi fa Ousmane Sonko ñëwee jouru tabaski ay 11h, nee na moom nag moom ak Fatou ñoo daan sax maase ki nga xamante ne moo doon maase ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ci la Adji Sarr ñëwee, wante nee na Adji Sarr nag ba mu ñëwee premier jour sax moom sant ko woon mu maase ko, waaye daf ko waxoon rek tëjjal ko bunt bi mu dugg si, am na koy fëgg. Nee na nag ci la Adji Raby Sarr demee maase Ousmane Sonko. Moom mii le nag di Ndeye Khady Ndiaye mu ngi wax ne lépp lu muy wax nag yàlla rek moo tax mu koy wax, waxu ko ndax Ousmane Sonko, waxu ko ndax Adji Raby Sarr, wante daf ko wax rek te yàlla rek tax, te tamit dafa bëgg setal daram, ndax lu nekk rek ñu ngi koy jël tuuma di ko teg ci kawam, te loolu métti na ko lool ndax jigéen la te njaboot la. Wante itam kii di Adji Raby Sarr mu ngi xam ne moom tamit ki la di Ousmane Sonko moo sekk ak moom loolu, te 5 fois la ko violé. Adji Raby Sarr nee na 5 fois la ko Ousmane Sonko violé. Bi ko monsieur le juge laajee kooko mës a wax nag, daf ne moom musu ko wax kenn, wante ki nga xamante ne moo di Sidi Ahmed Mbaye mi nga xam ne doonoon na confident mës na ko ko wax, parce que nee na daan na toog ak Sidi Ahmed Mbaye di ko wax ne ko kii daf may violé, à chaque fois dafay tëdd ak man, waaye nee na Sidi Ahmed Mbaye bëgg ko woon gëm. Nee na nag jour bi nga xamante ne Ibrahima mi nga xam ne moo doon liggéey pédicure manicure ci salon wu Ndeye Khady ñëwee ne ko xam naa ne Ousmane Sonko jaar fu bon, ne nag ci la Sidi Ahmed Mbaye xamee ne kon li Adji Sarr di wax, ci la commencé gëm ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Li yëpp nag mu ngi xew ci biir salle d'audience bi, ndax ci biir la ñu nekkoon. Lépp li nga xam ne rek ñoom ñu ngi ko fa doon wax dañ ko doon noté pour rek bu ñu daal di génnee jox leen information yoo xam ne moo wóor te sûr te moo xew fële ca biir salle 4 ci tribunal bi. Donc li nga xam ne rek moom lañ leen fi wax moom moo am ci salle 4 bu tribunal, parce que ñu ngi toogoon ci kanam jàkkaarloog Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye ak juge yi ak avocat yi, ñuy posé ay questions, ñuy noté. Moo tax nag bi ñu génnee ñu daal di leen baaxee li nga xam ne rek moom moo am ca biir salle d'audience ba. Audience bi nag kenn rek daal di ko dàkkuñu ko, dañu ko rek daal di suspendre une heure de temps enfin que ñu ñëwaat recommencé waat boobule audience. Wante nag ñi nga xamante ne ñoo di avocat wu Adji Sarr ña ngay posé, ñoo doon posé question Ndeye Khady Ndiaye, bañ naka bare ki nga xam ne moom moo di Maître El Hadji Diouf mu ngi doon posé question Ndeye Khady Ndiaye di ko xamal lan moo tax nga choisir turu Sweet Beauté ak lan mooy signification wu Sweet Beauté. Wante nag ki la di Ndeye Khady Ndiaye nee na ko duma la tontu, ndax Ndeye Khady dafa mere woon ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf gannaaw ba mu ko waxee ni ko sa jëkkër yow yaa ko yilif ndax liggéeyul ci say waaw lay woy, ba Ndeye Khady haussé le ton daal di mer. Wante ki nga xam ne itam moom moo di avocat Ousmane Thiam, nekk avocat wu Adji Sarr, moom itam rek ma nga doon wax, doon poser question kii di Ndeye Khady Ndiaye ne ko yow Almadi nga dëkk, lan moo tax rek mairie bu Ouakam daal di lay defaral papier pour sa suite bi? Wante Ndeye Khady Ndiaye daf ne est-ce que doo ko ko laaj. Donc am na question yoo xamante ne bu ñu ko posé Ndeye Khady Ndiaye rek daf leen daal di tontu, ndax monsieur le juge bi sax itam laaj na Ndeye Khady Ndiaye Ousmane Sonko lan ma waraloon muy ñëw sa Sweet Beauté bi ak est-ce que tamit faj nga ko. Ndeye Khady Ndiaye ne ko loolu da nga koy laaj Ousmane Sonko. Doon na laaj ab tontu boo xamante ne Ndeye Khady Ndiaye lépp lu ko monsieur le juge laaj rek daal dina koy jox ay tontu, wante itam lépp lu ko rek Maître El Hadji Diouf laaj nee na ko duma la tontu parce que samay avocat nekkuñu fi, donc du ma nangu avocat wu Adji Sarr yi di ma poser question, man samay avocat nekkuñu fi pour poser question ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Donc lu nu mel moom moo xewoon nag ci biir salle 4 bi, gannaaw nag question yu bari yi nga xamante ne rek daal dinañu koy poser kii la di Adji Sarr. Bañ naka ba ci am na benn numéro boo xamante ne itam moo doon affiché wu ci page Facebook bi, ba tax na monsieur le juge daal dinay jël numéro bi ne Ndeye Khady Ndiaye est-ce que yow yaa moom numéro bi ak photo yi ci nekk est-ce que yow la? Wante Ndeye Khady Ndiaye nee na ko moom moomul numéro boobu, te mu ngi doon dégg nag ñu ne page bi dañoo changé photo yi ci nekk dem dugal ci yeneen photo ngir gën koo dugal wala itam rek gën koo takkal. Am na ay vidéo itam yu monsieur le juge Issa daal di won ki nga xamante ne mooy Adji Raby Sarr ne ko kooku ci vidéo bi yow la, est-ce que xale yu jigéen yooyu nekk ci wala nit ñooñu nekk ci est-ce que xam nga leen? Adji Sarr ne ko carrément xaw ma ñi nekk ci biir vidéo bi, mais monsieur le juge nee na ko carrément ci biir vidéo yooyu Adji Sarr yi yaa ci nekk, wante Adji Sarr nee na ña nekk ca biir vidéo ba moom mi le xamu leen.
Mu nekk yi nga xamante ne rek jot na fa leer. Gannaaw bi ko Maître El Hadji Diouf laajee itam ne ko Adji Sarr, nee nañu la da nga ëmb 30 mois, doo leeral sénégalais yi lu waral boobule ëmb. Adji Raby Sarr daal di leneen man maa préféré wax leen ni damaa ni kanata pour rek daal di génn kër Ndeye Khady ndax dama sonnoon. Bi ñu ko laajee itam ne ko Adji Sarr, est-ce que itam rek mës nga am borom kër wala mës nga am doom, donte sénégalais ñu ngi koy wax, daf ne moom musul am jëkkër, musul am doom, lépp lu mu xam ci àdduna ci mbirum góor rek Ousmane Sonko moom moo ko xamal. Adji Sarr nag nekk na kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko ca biir tribunal ba. Adji Sarr nag ci moo yu bëri daf ci yegg ba ci digg ba lay jaar, moo tax à la fin am na mag yu nekkoon ci biir salle ba dañu daal di génn ci biti parce que nee na ñoom mënuñu woon continuer di déglu Adji Sarr di wax terme yi. Dolli nañ ci tamit monsieur le juge ba mu laajee Ndeye Khady Ndiaye ne ko kat jour boobu kan moo nekkoon sa kër, mu ne ko Adji Sarr moo fa nekkoon, man ak Mama Ba ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ak sama borom kër. Juge bi ne ko bu fekkee ne sperme bi ñu fekk ci Adji Sarr bu ko Ousmane Sonko moomulee xanaa rek sa borom kër la. Donc Ndeye Khady Ndiaye ne ko respecté sama borom kër, ndaxte itam waru la nekk fii di wax lu nekk rek di ko teg sama borom kër, minimum de respect pour sama borom kër. Ci la ko nag ki la di monsieur le juge ne ko dama laa posé question, da nga maa war a tontu, ndaxte bu fekkee ne man yu bu ñu fekk ci Adji Sarr bu ko Ousmane Sonko moomulee, donc sa borom kër moo ko moom, ndaxte Ousmane Sonko ak sa borom kër ñoom ñoo nekkoon ci biir kër ga. Mu nekk kàddu goo xam ne xawoon na métti Ndeye Khady Ndiaye, parce que nee na ko bu fekkee ne da ngeen fekk man yu ci Adji Sarr, laaj leen Adji Sarr fu mu ko jëlee, wante man sama biir Sweet Beauté, sama institut amul woon loolu. Nee na fële di Sweet Beauté bi amul woon benn yoon massage plus, amul woon li nga xamante ne moom mooy body body bi nga xamante ne tamit Adji Sarr daal dina koy wax. Adji Sarr nee na daan na def massage body body, daan na def jacuzzi, daan na def tamit tonifiant bi nga xamante ne moo nekkoon préféré wu Ousmane Sonko. Nee na nag Ndeye Khady Ndiaye nee na lu ni mel amul woon ci salon wa, amul woon ci institut wam. Moo tax nag bu Adji Sarr waxee ni dañoo fekk ci moom sperme, Ndeye Khady Ndiaye nee na sperme boobu nañu laaj Adji Sarr fan la ko jëlee wala rek fan la ko takkee, wante du ci moom, du ci biir këram. Monsieur le juge ne ko nag bu fekkee ne rek sperme boobu bañ nga ne du Ousmane Sonko, kon nag sperme boobu xanaa du sa borom kër. Ndeye Khady Ndiaye ne ko minimum de respect pour mon mari, parce que waxoo leen ko wax loolu. Donc nag li nu mel moom moo métti woon Ndeye Khady Ndiaye, ba tax na rek lu ñu ko laaj mu ne laaj leen ko Adji Sarr, laaj leen Adji Sarr mi nga xamante ne rek moom moo wax ni sperme ci moom la nekk, donc laaj leen ko ko. Ci la monsieur le juge ne nag Ndeye Khady Ndiaye dañu lay laaj rek da nga ñu war a tontu. Ndeye Khady Ndiaye nag ba ñu ko ne Ousmane Sonko lan la doon def ci sa bi ko monsieur le juge bi ne ko Ousmane Sonko lan la doon def ci sa biir institut bi ba xam faj nga ko ou pas, daf ne lu ni mel da ngeen koy laaj tamit Ousmane Sonko, bu dee tana ne da ngeen ko doon da ngeen ko koy laaj, li mu fa doon def tamit da ngeen ko koy laaj, parce que moom la, loolu du man. Ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf tamit bëggoon na carrément teg ay vidéo wala ay photo pour wan ko ñëpp, parce que mu ngi doon demander à ce que dafay def projection, mais loolu dafa mel ni permettre nuñ ko. Bi nga xamante ne Maître El Hadji Diouf jël na parole di poser Ndeye Khady Ndiaye ay question ba nar a guddal question bi di expliquer lu Sonko waxoon ak lu mu waxul, monsieur le juge Issa daf ko daal di dagg ci saa si ne ko Maître El Hadji Diouf poser directement say question, mais bul wër-wër loo di indi ay détails wala ay commentaires, poser directement sa question. Donc nag mu nekk mbir yoo xamante ne gis nga ndey kii di Ndeye Khady Ndiaye ba muy wax rek Maître El Hadji Diouf daf doon jug di jaabante di va et vient ci biir salle bi, doon na nag mel ni ku kontaan ci Ndeye Khady Ndiaye li mu doon wax, wante li nu mel daal moom moo fa xew ba tax na rek ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat wu Ndeye Khady Ndiaye dañu daal di gedd salle bile procès dem ci biti. Wante nag n'empêche affaire yi continué na woon, parce que ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waa Adji Sarr, ñoom ay avocat am ñu ngi fa woon te ñu ngi doon poser question ki la di Ndeye Khady Ndiaye. Bu ñu ràññeewee ci ñi nga xam ne ñoo doon poser question Ndeye Khady Ndiaye, raw muy maître Ousmane Thiam côté Adji Sarr, nekkoon tamit maître El Hadji Diouf côté Adji Sarr. Ki la itam di Ngagne Demba Touré bokk ci Pastef, gis nañ ko ca biir salle ba mu daal di toog assister, moom itam xam naa dafa ñëwoon seetaan si li nga xamante ne rek moom moo di procès bi, wala rek ngir ñëw itam wane feddali kóllëreem ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Maître Ngagne Demba Touré mu ngi woon ca biir salle d'audience ba. Gannaaw ba coow li xawee bëri, ba Adji Sarr rek di wax li nga xamante ne la ko Ousmane Sonko def, parce que mu nga doon wax naan Ousmane Sonko ba ma ko massé wee massage tonifiant ba pare daf ne ma moom nag pareegul. Ma ne ko lan moo daal di des, mu xëcc ma daal di may xoj, nee na ak menaces yi ma doon def. Adji Sarr nee na Ousmane Sonko daf ko doon menacé.